ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Dal leen a jàmm, mbokki internet yu I7 TV. Ginnaaw ay kàddu yi nga xamante ni kii di Madiambal Diagne daal dina ko yëkkati bi ñu toggee loxo ki nga xamante ni nag mooy Bah Diakhaté, moom Madiambal Diagne daal di yëkkati woon ay kàddu di wax ne kii di Bah Diakhaté, lu tax ñu daal di koy teg loxo bokk na ci li nga xamante ni mooy offense au premier ministre, moom la daal di déclaré woon. Waaye nag loolee askan wi toxal na ko ak ñi nga xamante ni ñoo waa brigade de recherche bi nga xamante ni daal dinañ teg loxo kii di Bah Diakhaté. Wax nañ ne rek la tax ñu te di koy teg loxo moom Bah Diakhaté bokk na ci diffusion fausse nouvelle, moom tax moo tax ñu teg ko loxo. Waaye nag li nga xamante ni moom la kii di Madiambal Diagne yëkkati nekk na ay kàddu yoo xamante ni daal moom moo ko jàmbal boppam, waaye nekkul li nga xamante ni moo tax ñu teg loxo ki nga xamante ni nag mooy Bah Diakhaté. Ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci Ousmane Sonko, mu nekk kàddu yu ñaaw ba waa brigade daal di koy teg loxo moom Madiambal Diagne nag kàddu yi mu yëkkati woon daal di ko cay àddu. Loolee waral askan wi daal di koy dind ba mu set wecc, di wax ne Madiambal Diagne na toog taxaar ba mbiram ñëw mu daal di jàmbal boppam, naanal boppam. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje, di leen ñaan ngeen wéy di abonné fii ci I7 TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.